Bi arbitre. Ay. Ñett. Ñibbi. Waaw waaw. Ah. Waaw, li may lan? Daa sonn. Baaxul.
Ñibbi nag. Ah. Good job, yéen.
Mooy kan ndaamale ah.
Doomu Laay Si, doomu Laay Si.
Waaw, mais kii kan la nii moom? Ah, kii am na doole de. Laay si man men. Ah. Waaw. Mat. Maa ngi ñëw de. Après rek. Kon après ñëw. Wow, wow. Dégg nga loolu, ah? Ahmed. Merci. Naa defal vidéo bu rafet. Ak moo ko jël fii. Waaw, waaw.
Dama mën a jàpp sa score.
Comme moo mën a yéen. Yéen a ngi bandi bandi lu de.
Dama laajte. Boo ñëw.
Xool sama yaram nuñ ko def.
Dañ laa xos.
Oh. Zap TV.
Allo. Maa ngi nii terrain. Nee naa dama mat. Nee naa dama mat. Allo, waaw. Maa ngi nii terrain, nee naa la woon dama mat.
Balaa mu doon ñaata ngeen ngox seen tur yi rek nag mu tane.
Sama téléphone tànk ba léegi ko dénkaane.
Baax na, maa leen jël sax.
Yaa ngi dégg, ñu ngi leen di may, ñu ngi leen di may fu ñuy waxee, ñu ngi leen di may fu ñuy dellu see. Nan gérer, temporiser na mën a 10 points d'écart. Léegi ñu ngi ñëwaat par ci ay détails. Bu leen paniquer, ñu ci mun basket bëriwul, kon na leen def ñu leen doon dox loo. Kii benn tànk rek, benn loxo rek lay jouer, droite rek lay jaar. Ñu def ndànk, jouer ak ñoom ak xel, bañ a yàqamte suñu attaque. Dégg nga? Ok.
Sonn ci équipe bi. Ma bëggoon tey nga wax ci Fass ak Fass Basket Club.
Waaw, Fass Basket Club moom, boo xoolee équipe bu doog a juddu la rek. Waaw, ñun moom dañuy doog a juddu. Bi ñu commencé yàggut, presque 4 ans lañ commencé. Ñu ngi daal ñi ñafe di am ay ndam. Bon, Yàlla daal mu ngi ci, ñu ngi ñuy sutural daal. L'essentiel quoi.
Kon lan ngeen di jouer nii, championnat wala play-off wala lan?
Championnat lañ toll nii quoi. Waaw, ñu ngi doog a démarrer championnat petite catégorie quoi. Ñu ngi si petite catégorie, tey lañ doon jouer, ñu ngi seen troisième journée quoi. Ñoom presque jigéen ñi ñoo gagné seen match yëpp, match yëpp en minime fii, en cadet fii.
Ok, kon wóolu nga sa boy quoi.
Waaw, wóolu naa la ñoom ñëpp, ah, loolu naa la ñoom ñëpp daal. Vraiment gëm naa ne incha Allah moom, bon, championnat moom seen année la quoi. Waaw, parce que yàgg nañ jouer seen biir, roode nañ, xam nga, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi.
Ok, donc man am esprit de groupe bu mu fi gis, xale yi yaru. Yaa may dégg?
Maanaam yow noo tàggatee xale yi noonu?
Waaw, xam nga rek, man moom fii moom comme rek ñun honneur, discipline lan xam, xam travail quoi. Loolay suñu début quoi. Xale yi yaru, xam nga. Waaw, toujours rek bu ñëwee nañuy wax ñu gëm seen bopp, am respect mooy lépp quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, parce que le fait boo demee feneen da nga gis affaire yi débordé, mais fii dama ñëw gis affaire yi au calme. Comprends nga, xale yi respecté la, foo leen wooyee ñu ñëw ak yooyu noonu. Maanaam.
Boolu yëpp boo gisee rek si ñun dès le départ la quoi. Xam nga xale moom boo koy yar si njëlbeen bi ngay jël fitam, wax ak moom, wax lu ngay wax ak moom, xam nga, xamal ko fii ñun lu ñu gëm mooy lan: basket, jàng, loolu lañ gëm quoi. À part leneen moom, xam nga, boolewuñ ci ay caaxaan, taxuñu fi indi quoi. Liggéey rek lañ gëm quoi, ak jàng kese. Loolu rek lañuy def seen esprit, lañuy def seen mental.
Ok, donc Fass Basket Club soxla na ay bien, soxla na ay maillot wala ay lan ak lan ak lan?
Non, ñun kay on a besoin de tout quoi. Xam nga basket moom dañuy am moyen, dañuy am lépp quoi. Dañuy soxla moyen, soxla lépp quoi. Dëgg Yàlla, lu ñu soxla bari na trop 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 quoi.
Parce que boo leen amee match da ngeen nekk ci compétition, boo leen amee match da ngeen di regroupé wu, loolu dafa soxla fond, dafa soxla moyen.
Waaw, mais heureusement tamit, bon, comme ni ñu koy waxee, président bi mu ngi ciy jàpp. Xam nga, dëgg Yàlla, chaque regroupement mu ngi génne, décaissé benn fonds la génne boo xam ne uniquement pour regroupement yeeg yooyu quoi. Mais du tere nag empêche que tamit ñun ëpp nëbbul ñu kenn. Ku ñëw tam jox ñu tam dañuy jël, parce que affaire commune la, affaire ñëpp la. Waaw, du ma Samba, du ma Demba, affaire ñëpp la daal. Ku ci war a def sa grain de sel da nga ko fi war a def quoi.
Waaw, donc da nga ne président bi rek moo ci jàpp. Ka mooy président bi?
Waaw, mooy Cheikh Omar Sy.
Mooy Cheikh Omar Sy. Donc yow yaa ngi ñaan képp ku dëkk Fass am moyen pour mu ñëw jàpp ci équipe bi ah.
Waaw, dama laa bëgg ñëpp doomu Fass, kii doomu commune bi Fass, Gueule Tapée, Colobane, ni si ñëpp ñëw jàpp. Affaire bi moom du équipe kenn nit wala du équipe ñaari nit, du affaire ñetti nit, mbooloo la, équipe commune la quoi. Donc ñëpp xamee noonu quoi. Ku ci bëggal dugal sa loxo rek mun nga si dugal sa loxo quoi. Loolu la quoi.
Ok, donc waa Fass, waaw, citoyens yi ñuy seen loxo jot seen ginnaaw, bëgg naa ngeen ñëw ngeen gëstu gars yi. Waa Fass Basket Club, bëgg naa ngeen ñëw ngeen gëstu gars yi, parce que équipe la boo xam ne ñu ngi redoubler d'effort. Maa leen di séntu fu sori, parce que gis naa xale yi, ñëw naa gis lu rafet fii ah ak seen coach Mambula. Tey jii nii maa ngi ñaan képp ku nekk ci commune bi ngay ñëw, même supporters yi sa gars yi leen soxla, parce que lii ma gis nii yaakaar naa dina jëm fu sori quoi.
Ok, merci waay Zap. Ok, merci. De toute façon ñun ñu ngi ànd ak yéen quoi. Dëgg Yàlla kontaan nañ trop si li ngay liggéey.
Zap TV ma leen di jaajëfal. Tey jii Fass Basket Club, boo ma soxlaa, boo soxlaa Zap TV, disponible na pour yow. Waaw, bu am bul am benn xel ñaar. Waaw, kontaan ci yow.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf. Ok, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Man Olga.
Olga. Olga, gis naa la yaa ngi doon yëngal de.
Baal tooñ. Baal tooñ, baal tooñ.
Non, dafa mel ni yaa ngi doon yëngal, maa lay seen ngay def poñe rafet.
Ah ay amin, Yàlla na Yàlla dégg. Waaw.
Dégg naa daal match de poule ngeen ne, yaakaar ngeen ne di ngeen finalu.
Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla nag de. Buñ fekkee mun nañu jig daal, lépp lu ñaan na fekk mu jig ñu rek. Waaw.
Kon daal ma xaar leen final bi.
Waaw, yaa ma gën a xam rang muy gaaw.
Man dama Fass laa de, dama bëgg a Fass Basket Club de.
Tapet du fi fanaan. Maa la fen.
Waaw, leer na.